Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. قبل.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal. Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 43 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu ci Yàlla boole ñun ñëpp. Ci waxtaan wi weesu ñoo ngi woon ci sarxe ak joxe ci sa alal ak ndaka la yi defe jaam bi mu bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Ba tey ci la ñuy continuer. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne nit ku ne day dangay nekk ci sa keru sarxe ba keroog ñuy àtte jaam yi. Loolu mooy bu yowmal qiyaamee, keroog nga xam ne jant bi dañ koy jegeel ba mu jege lool, nit ñi nekk ci njàqare lu métte métte métti. Mu ne keroog ku ne yaa ngi nekk ci sa keru sarxe. Kon ku daan sarxe lu bari dangay am ker gu yaatu. Koo xam ne nag dafa nayoon, daawul nangoo sarxe, boo doo amu ker wala boog sa ker day tuuti. Kon la lay keral foofa ci jant boobaye ba tàngoor woowee du la gaañ mooy li nga daan sarxe fii ci àdduna. Looloo tax ki nga xam ne moo solo xadis bi muy Marsad, moom da daan def, muy Abu Marsad, moom da daan def bis bu set mu jéem a jël dara sarxe ko. Daana àgg sax ba bu amul lum sarxe mu jël ab soble sax génn sarxe ko. Benn waay ne ko: yow lii ngay def muy di jël sobleeg yooyu day xeeñal sa yére rek. Mu ne ko: man dey dama amul tay lu ma sarxe, te daa am ku ma nettali jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne ëllëg jullit bi bu yowmal qiyaamee ak keram mooy doon sarxeem. Kon mbokk yi, xadis bi liñ ciy jànge bokk na ci moo di ne sa sarax bii day bul jàpp ne mukk Ki nga koy jox rek lay jariñ, moom dana ko jariñ, waaye nag yow it lay gën a jariñ, ndaxte dana la keral ca waxtu wa nga xam ne boo fa amul ker da nga fa dund kon dund gu méttee méttee métti. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne sarxe dafay fay tàngooru bàmmeel ci ñi doon sarxe. Li ngay joxe, tàngooru bàmmeel wa mooy ñi nga bu Yàlla dogaloon ba nekkoo ci mbugal, ci yërmandey borom bi, nga nekk ca mbugal ci sa bàmmeel, sarxe mii daf lay fegal tàngoor woowee ak mbugal moomee ci sa bàmmeel. Nit ki jamono bi muy dund mën naa nekk ci ay mbir yoo xam ne bu ëllëgee daf ko yóbbe mbugalu bàmmeel, te mbugalu bàmmeel yi koy joxe bari na. Mbooleem li aju ci àqi nit ñi, loo ci laal rek bay bu nga xam ne mën na la koo jox, mën na la koo yóbbe. Niki noonu jaamu Yàlla yi nga xam ne ay farata la, boo ci bàyyi rek mën na la koo yóbbe. Niki noonu yi nga xam ne Yàlla daf ko xaraamal, loo ciy def rek mën na la koo yóbbe. Yi koy joxe yu bare bari la. Yonent bi nag ne sarxe dafay fay tàngooru bàmmeel, muy mbugal moomee nga xam ne mën naa doon sawara wuy lakk, sarxe ñëw fay ko, kon génnee la ci mbugalum bàmmeel. Kon lii ngay sarxe, mën ngaa sarxe dara loo xam ne jàpp nga ne amul solo sax, ëllëg sarax booba dox sa digganteeg mbugalu bàmmeel. Comme ni nga xam ne it ñi faatu di leen sarxeel, loolu dana leen teggil mbugalu bàmmeel, mën na koo teggi. Looloo tax boo amee mbokk mu faatu, bu ko di fàtte ci ay sarax, léeg-léeg di ko génneel ay sarxe, loola da koy jariñ ci bàmmeelam, te mën naa dox diggante ak mbugalu, digganteem ak mbugalu bàmmeel. Rawatina sax nga koy génneel sarax boo xam ne moom luy continuer la, masalan nga gasal ko teen, wala nga defal ko loo xam ne daal dafay continuer di des, jullit ñi di ca jariñu, loola nga yéene ko ko, mën na koo teggilu mbugal. Loolu nañ ciy dimbalee ñi faatu. Bokk na ba tey ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci sarxe. Anas Ibnu Malik dafa wax ne saxaaba bi tudd Abu Talha dafa bokkoon ci ñi ëppoon alal ci Madina. Alalam nag ay tàndarma la woon, maanaam garabi tàndarma, ay tooli tàndarma. Nee na alalam jooju, tool bi ñuy tuddee Biiraxaa, ñenn ñi naan ko Bayruxaa, donte ñaar yépp a wér, maanaam wax Biiraxaa wala Bayraxaa wér na yépp. Nee na tool la boo xam ne mi ngi woon ca xiblab jàkka ja. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan dugg di naan ca ndox moo xam ne foofa la daan balle ci tool boobu, ndox mu neex. Anas radiallahu anhu nee na bi aaya bi wàccee, mooy suñ boroom wax ne lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbun, moo di ne du ngeen amul mbaax de mbate ngeen dépensé ci li ngeen bëgg. Nee na Abu Talha moomu daa di jóg rek ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ah, Yàlla day moo wax ne lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbun, du ngeen amul mbaax mbate ngeen dépensé ci li ngeen bëgg, te man day li gën a foor ci sama alal, li ma ci gën a bëgg mooy toolub Biiraxaa bi, def naa ko sarxe, may yaakaar tuyaaba ji fa Yàlla.
Kon nag jël ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga def ko fu la Yàlla wan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko askay lool de alal ju am bénéfice la, maanaam lii nga def njaay mu am bénéfice mooy sa tool bii nga xam ne danga koo joxe te fekk moom nga gën a bëgg ci sa alal, bay boo nga xam ne jëndante nga ak Yàlla, jaay nga ko borom bi, te borom bi moom moo dàq fay kuy fay te moo dàq jënd kuy jënd. Mbokk yi, léeg-léeg bu dee ne dañuy bëgg a xaritoog Yàlla yu mel nii dañ koy def. Gis nga ki bëgg a xaritoog borom bi tabaraka wa taala, bu mu jàpp ne mbir mi toujours rek mooy ndeseen ngay joxe ndeseen, yaa ngeeg alal ju bari, yaa ngeeg nangam, waaye daal da ngay romb ki ñàkk rek daal koy jox aw 5 dërëm, aw 20 dërëm, aw 30, dem sa yoon, jàpp ne nag yaa ngi ci dara. Xaritu Yàlla dañ koy jënd, xaritoog Yàlla dañ koy jënd, Yàlla dala koy jaral. Niñ koy jënde nag mooy léeg-léeg da ngay xool la nga bëgg nag ci sa alal, foofu nag la la Yàlla nattoo ba xam ndax Yàlla jaral na la wala jëralu la. Nga xool loo bëgg lool ci sa alal, mu leer ne lii moom daa foor ci yow, nga ne lii de joxe naa ko ngir borom bi tabaraka wa taala, daal koy defal Yàlla ci fa mu bëgg ñu defal ko ko. Moo xam danga koo jox jirim yi, def ko waqf boo xam ne pour jirim yi di ca jariñu, wala ab école, wala ñi ñàkk ñi nga ko jox, wala ca xam-xam ba nga ko dugal pour la ñuy tase xam-xam, wala yaa xam yu mel noonu. Yooyu gaaw nag ci joxe xaritoog borom bi tabaraka wa taala, bu dee ne Yàlla rek a tax. Gis nga yu mel noonu boo ko doon baril, ma ne la lu gaaw la ci borom bi jox la xaritoom. Masalan nga jékki-jékki ne ah taykat fi mu ne nii sama oto bii nga xam ne oto bu bees tàq la, maa ngi koy door a jënd te aajowoo naa ko lool, waaye xaritu borom bi dama bëgg xaritoog Yàlla, dama ko cee bëgg jënd. Tàllal say loxo ñaan borom tabaraka wa taala ne ko ah xam nga ne oto bii de fi ma toll sori na ci sama xol te maa ko gën a aajowoo ku koy aajowoo, waaye ngir jënd sa xaritoo oto bi jox naa ko, joxe naa ko ngir yow. Subhanallah, borom bi xool jëf ji nga jëf ak fan la la toll ak alal ji nga joxe fan la xóote sa xol, mu ne ah kon de sama jaam bi jaral naa ko, kon de sama jaam bi bëgg na ma. Te borom bi loolu rek la soxla ci yow. Bis bu yëgi, bis bu gisee ne yow mii da nga koo bëgg, bëgg gu wér ba nga xam ne dalay jaral yenn yi, mu ne la yow it man it bëgg naa la, bëgg naa la man it. Te borom bi moom bu lay bëgg rek yow sa affaire baax na ba pare, man it bëgg naa la. Kon yu mel noonu lu am solo la, donte nag ñi koy man mooy ñi dëggu ci seen wut mbëggeelu borom bi tabaaraka wa taala, ñoo man lu mel nii. Ñooy xool jékki-jékki xool loo xam ne ñëpp jàpp nañ ni lii moom kenn du ko joxe lu dul ku dof, ñoom ñu joxe ko ngir Yàlla dem toog. Looloo tax Abu Bakar radiyallahu anhu foofu la doon rawante ba nga xam ne pour daboon ko ci. Moo tax am na bis ñu war a dépenser dara, Omar radiyallahu anhu ne tay moom day rawanteeg Abubakar, daal di dem jël xaaju alalam ñëw indi teg. Waaye bi Abubakar ñëwee moom alalam lépp la indi teg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko loo fa desal? Mu ne ko Yàllaa ko yonentam. Mooy tey di bàyyiwul dara këram, lépp la buub rek indi ñëw teg. Omar ne keroog laa mujj nag rawanteeg moom, xam na ni kii raw na ko ba pare. Noonu la.
Kon ñiy wut xaritoog Yàlla dëgg dëgg dëgg, ci yu mel nii nag lañ koy amee. Gis nga nag, mbir mi day dellu rek yow fan la la toll, maanaam Yàlla fan la la toll, sa mbëggeel ci Yàlla fan la la toll, waaye lii ngay wutit muy xaritoog borom bi fan la la toll. Borom bi nag mi ngi xool, mi ngi gis te mi ngi xam. Waaye nag mbir mi du ko jox ko ne de, parce que xaritoog Yàlla day cër bu rëy boo xam ne tey jii moo gën a rëy ci cër bu ñuy wut ci àdduna, moo gën a rëy alal, moo gën a rëy nguur, moo gën a rëy daraja, moo gën a rëy lépp. Ma ne xaritoog borom bi tabaaraka wa taala sax moo gën a rëy sax nga am àjjana. Ndax lu tax? Suñ borom bi moo ne wa ridwanun min Allahi akbar, ngërëmal Yàlla moo gën a rëy. Te loolu mi ngi ko wax ginnaaw bi mu tuddee àjjana ak yooyu, wa ridwanun min Allahi akbar. Moo tax sax àjjana ji yaa ngi cee am kem la nga am ci ngërëmal Yàlla. Kon ka am la gën a rëy ci ngërëmal Yàlla, kooku mooy ëppi àjjana. Xaritoog borom bi tabaaraka wa taala moo gën a rëy lépp lu jaam bi am. Kon nag da nga koy jënd. Du looluy toog rek di ko wax ak mébét ak bëgg naa ko, bëgg naa ko. Déedéet, da nga koy jënd. Jënd gi mooy lan? Mooy del fob yi gën a foor ci sa alal, borom bi di la jaral nga génnee ko joxe ci yoonu Yàlla, toogaat. Te boo ko joxee, fexeel ba nit bu mu ko yëg. Foofu it lu am solo la, mooy ñu bari danañ mën a joxe ci mbooloo. Masalan, léeg-léeg da nga koy faral di gis ci conférence yeeg yu mel noonu, bu ñu waxee ne ñëw leen joxe ci yoonu Yàlla, nga xam ne nga gis koo xam ne day mën a tëbe ci langue gi rek joxe 2 millions wala 3 millions ci digg mbooloo mi, ñu ne diw joxe na fi 2 millions, diw joxe na fi 3 millions. Loolu nag baax na, ndax lu tax? In tubdu sadaqaati fa ni'ma hiya. Nee na bu ngeen ko feeñalee baax na, ndax loolu mën naa tax keneen it daal di jóg roy la joxe 2 millions moom it wala 3 millions. Waaye du foofu lañ soxlaa yu mel nii de. Xam nga fuñ ko soxlaa mooy nga def ko te kenn du ko yëg. Foofu lay réyee nag, parce que ñu baree bari fi mu ne nii, nit ñiy dégg naan ñu naan diw joxe na, diw joxe na, ñoom dara joojoo ñu ci amee wala maanaam tagg yooyu ñu ci amee, ñoom dana leen ko jaral. Bari ni nit ñoo xam ne tey tagg jaral na leen joxe seen alal lépp. Waaye kii jëndanteeg Yàlla dëgg-dëgg, nga xam ne moom daa soxlawul ay taggi nit ñi, daa soxlawul waxi nit ñi, yooyu da koy lëjal sax, kooku Yàlla lay jëndanteel. Kooku it nag noonu la ko joxee jarale, parce que moom la muy jënd xam na lu mu xam na ban wóoloor la am. Waaye bul toog rek yow it ne man am may million, kon man nu may jëlee ay million di joxe ci yoonu Yàlla, am may kër, am may oto, am ma nangam. Déedéet. Ba ci ne dangaa ñàkk ba nga xam ne ñaari dërëm nga dese ci sa poos, ñaari dërëm, nga jékki-jékki ne borom bi damay jënd sa xaritoo, génne benn dërëm bi joxe, dese benn dërëm, joxe nga sa xaaju alal, joxe nga sa xaaju alal. Yàkka amoon 2 milliards, génne benn milliard bi, yéen a tolloo. Comme ni ñëwee ci ab xadis, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne benn dërëm raw na 100,000 dërëm. Ñu ne ko loolu nu muy demee, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne benn waay boo xam ne dafa am alal ju bari, mu jël ca alal jooja 100,000 dërëm daal di koy sarxe, ak beneen waay boo xam ne amul lu dul ñaari dërëm, mu jël benn ba daal di koy sarxe. Kon kee lam jël mooy 100,000 dërëm ya, boo demee matul sax 2% ci alalam. Amaa kii nag benn dërëmam boobu mu sarxe mooy xaaju alalam. Yàlla nag buy xool foofu da koy xoolaale, mooy li nga sarxe num toll ak li fi des. Kële boo xoolee 100 dërëm ya nga comparé kook la fa des, 100 dërëm yi mutul sax 2%. Kii nag ñaari dërëm la am, mu sarxe benn bi. Kon benn bi boo ko comparé li fi des, benn bi 50% la ci alalam. Moo tax mu rëy. Kon loo am rek sarxeel, même bu tuutee, même bu tuutee, del bari looy sarxe, del bari looy jékki-jékki yëg ni alal jii di moom nga am. Rawatina yow kooku ñàkk, kooku Yàlla defal na la ngay man loolu, nga jékki-jékki yëg ne man de 1000 francs yi laa dese ci àdduna, mooy sama alal, nga jékki-jékki génnee ko lépp joxe ci yoonu Yàlla, daal di toogaat ne ko Yàlla sa xaritoo laa ci bëgg a jënd. Ah, loolu di ko koy def moom yaa nga ca yoon wa dëgg.
Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
تورعي.
يا نفس توبي وارجعي.
يا رب، يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.
يا رب، يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي.